Sénégalais, qui es-tu?
Naby Vision.
Soxor la, iñaan la, wala lan la? Gis nga ko iñaane sa ndono, sa deewin ñaaw. Te gis nga sa jeunesse dëkk, boo ko gëmul, gëm beneen jeunesse, yàq nga ko. Ndax ku fi wàcc sa ànd ku nekk, ànd boo dem fekk borom ne ca faax ne paanu mbalit. Tey laa gis tey ku ñu ne kaay baax, nga ne bëgguma baax. Tey laa gis ku ñu ne kaay nga tegu ci yoon bu normal, nga ne bëgguma ko. Nga ne yeeyaay da ngay continuer di dund ci l'anarchie la fi nekkoon, continuer di fi nekk parce que ça t'arrange. Parce que nag ku jóg di défendre ñee non, kon yow li xew ci réew mi kon yëgoo ko, yëgoo ko de. Yéen bu ñu toogee fii suñuy dooyu réew di yuuxu parce que seeni numéro registre ñu ngi koy sàcc di ko jaay ay étranger, ñu ne loolu dootu fi am. Seen doomu réew taxaw ne dama leen di défendre ci loolu. Yéen du ngeen sant Yàlla, du ngeen sant. Yéen seeni ndawi réew ñu ngi souffrir bu ba léegi, amuñu lu leen neex ba mu jaral leen ñuy génn dëkk bi. Tey seen doomu réew ñëw taxaw ne loolu day dakk, ne le Sénégal au Sénégalais.
Naby Vision.
Ngeen ne du fi amee. Pourtant ñii ngeen di défendre, bu ñu toogoon ci seen Guinée bi ñu ne la Guinée au Guinéen, non, dañ ciy teg seen tànk ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen ñii ngeen di défendre gëmuñu état, ñii ethnicisme la ñu gëm. Ñoom dañoo jàppale seen bopp, ñoom rek ñooy nit, keneen du nit. Yéen ngeen seytaane waane ba mel ne oto ñetti ru ne yeeyaay da ngeen di toog pour défendre leen contre vos sœurs et vos frères sénégalais. Xanaa du yéen a seytaane, yéen a rajjim, yéen a naafeq, yéen a naata raj. Waaye gis nga ñun yoon bi ñu nekk dara di ñu disiwaate. Lan ngeen bëgg? Ñu bàyyi Sénégal mel ni buntu baar, ku mu neex dugg, ku mu neex génn. Ñi yore seen projet di nas, di nocc, di def, di dindi, di créer seeni groupe WhatsApp, am un nag objectif bien défini. Ngeen ne yee yaay yéen loolu da ngeen ciy sëgg, du ngeen ko jéem a lijjanti, da ngeen di bàyyi ba ñu aboutir ci li ñu soxla. Ñun ñu war a rangale suñuy chaise mel ni ñuy ñàkku, toog di leen di seetaan ba keroog ñu yegg si ca la ñu soxla. Xanaa yéen da ngeen a dof. Ñun ba ñuy yeew ñii fan lañu nekkoon?
Naby Vision.
Fan la ñuy nekkoon ba Sénégalais di yeewu, ba sunuy maam di xeex ba tey ñu am fierté taxaw ni ñun on est des Sénégalais? Ñii fan lañu nekkoon? Ñii seeni maam écrire ñu histoire. Ñii bu ñu yaakaaroon ci ñoom kon Afrique tey jii ñu ngi nekk ci colonisation ba tey, ndax seeni maam defuñu dara loo xam ne tey dinañ ko bind ci histoire Afrique. Comme man nawloowu ma leen. Gis nga si bu ñuy naan nekk Tahirou Sarr, le Sénégal au Sénégal, bu dee loolu mooy raciste, man j'assume, maay premier raciste du Sénégal. Bu Tahirou Sarr ne samay doomu dëkk, lépp lu am lu baax ci biir dëkk bi ñoom laa ko yéene, bu dee loolu mooy raciste, maa tey nekk raciste. Bu dee Tahirou Sarr dafa de sunu maam yeeg sunu tante yi doon daaj ay table te tey ñoom ñu ñëw yàqal leen ko ba mënatuñ cee gis seen bopp, loolu daf fiy jeex. Bu dee loolu mooy raciste, maa noqa tey raciste.
Naby Vision.
Sama boppam la gënal du bañ naa la. Lan mooy wax ji? Lan mooy wax ji? Yéen ñii ngeen di défendre, ñoom ils sont solidaires entre eux. Ñoom ñu ngi def di dindi, di xàccandoo, di dóorandoo. Yéen ngeen ne yéeyaay da ngeen di jël seeni doomu réew teg leen fee parce que nee ngeen ne amuñu jom, nee ngeen ñoom ñoo ëpp jom. Xam nga yow maire di nga bokk ci njabootu Al Amin, moo tax ñu rus ba yenn yi mënuñu la koo wax, ndax am nañu cofeel ki nekkoon sa waajur bu góor, moo tax lu bari mënuñu cee avancer ak yow. Mais li ma bëgg nga xam mooy boo jàppee ne ñun ndaw ñi ñun dañuy nelaw, ndax nga sa bopp. Man heure bu nekk lay wàcc, heure bu nekk lay traversé mbedd yi, 4 heures du matin, 5 heures du matin, 3 heures du matin, 6 heures du matin, amul heure bu ma dul wàcc. Des fois damay ànd ak samay collègues ñu wàcc Colobane wala oto bi jaar fa, day tourné ne ma mais yow maa, mu ne ma est-ce que xam nga ne Sénégal fii kenn nelawatu fi?
Naby Vision.
Mu ne ma gis nga heure bii nii 4 heures, 5 heures, fii mu ngi fees dell, ñëpp yeewu nañu commencé liggéey. Loolu ndaw bu yàccaaral du ko def. Dëkk ba banlieue sori lool, di yeewu 7 heures, ñii di yeewu 6 heures, ñii di yeewu 4 heures du matin, loolu ndaw bu yàccaaral du ko def. Kon boo amul les bonnes informations, l'idéal mooy nga noppi. Yow rek la ñu warul a jox micro, mais ki ñuy jox micro, li muy wax ça nous parle, langage bi muy utiliser dañ koy dégg. Ñun kenn gënuñoo xam droit dur bu taxul lu dul jub. Ñun Sénégal yi kenn gënuñoo xam lu jub. Musuñu fee toroxal benn étranger. Au contraire, bàyyi bi ñu leen bàyyi ñi nekk à l'aise moo tax ñu dem ba foog ne ñoom ci dëkk bi lañu dëkk, te dëkkuñu fi.
Kon dafay baax ñu di leen di fàttali ne ñun fii nii suñu réew la, du seen réew. Bu ñu amee lu ñuy wax, ñu dem Guinée. Leen tere xeex ji foofu, wala dañoo bëgg ñu décerner leen benn prix à titre honorifique pour peuple bi gën a lâche ci Afrique. Loolu la ñu bëgg. Bu dee loolu la ñu bëgg, nañ ñu wax. Yéen, détermination bi ngeen am fii di xëccoog ñun suñu dëkk, ngeen yaakaar ne bu ngeen demoon Guinée def ko fa tey jii nii, du ngeen toog foofu noonu di dund ak ñi ngeen xam ne ñoom ngeen bokkal xeet. Mais ngeen bàyyi leen foofu noonu, ñëw fii nii ne xaaral nag ñuy jur di teg, am une population mën a remplacer population sénégalaise bi moom teer yi. Yéen a mën a fen. Loolay seen xalaat. Yàq ngeen ko, ndax ñun nag dañoo nelaw, nelawuñu de. Te lépp lu ngeen di waaj, lu ngeen di xalaat, boo fekk na ñun dépassé nañ leen, dépassé nañ leen, yàgg na. Def leen seen bopp nit. Xeex bi ngeen di xeex, dem leen ngeen xeex ko seen dëkk. Foofu la gën a nekkee un combat légitime, mais pas fii. Fii du ngeen fi amee ndam, ndax duñ leen ko may. Bu doon des na benn Sénégalais mooy xeex pour Sénégal nekk Sénégal, ba leen yeboo ne kooku dina teg bakkanam pour défendre Sénégal. Nous sommes pas lâches. Ñun duñu yéen. Ñun dañuy teg suñu bakkan ndax suñu dëkk. Ñun dañuy jiital suñu nation, mais yéen jiitalu leen gat ba gat booloo jeex. Yéen seen lépp tricherie la. Yéen daal da ngeen di xaar ba mu sotti. Li Wolof naan lu sotti am borom, da ngeen xaar ba mu sotti ngeen ñëw ramasser. Yéen loolu ngeen xam. Mais gis nga, bu desul lu dul ñàkkate wàcc ci tali bi, ngeen daw. Amu leen jomu taxaw imposer seen bopp. Su ngeen ko amoon comme heure bii nii, lépp lu ngeen nar a investir, di ngeen dem génne investir ko fa. Ana luy ndayu ñun ñu nekk suñu dëkk bi, ngeen fiy jënd ay kër, di fi am ay titre foncier, te suuf bi du pour sunu ñun sunuy njaboot ëllëg? Yéen bu ñu leen bàyyee ngeen jënd moitié terre Sénégal yëpp, ñun suñu génération bu ñu juddoo, ñi xam ne ñoom ñoo topp ci suñu guerre, ñoom fan la ñuy dëkk? Wala ñoom dañuy gàddaay après génn réew mi bàyyi leen ak yéen? Pour lan? Luy ndeyam ñu di ko dénoncé, ngeen ne du fi am. Mais dañ koy wax te dee, dañ koy wax te dee, parce que li ngeen bëgg la xel nanguwul, xel attanu ko. Ñun on a une jeunesse boo xam ne ñu ngi nii nar a màggee fii ci biir réew bi, ñu bëgg ñu am kër, am fu ñuy toog di sentir seen bopp ne ñun on est chez nous. Ngeen bëgg ñu xañ liberté boobu, ñu ne dañ koy xeex, ngeen ne du fi am. Yéen a mën a fen. Balaa maa dee ngeen di menacé waate. Yéen xanaa xamoo leen lu dul Yàlla neen la. Yéen bu ngeen mënoon dara kon ngeen dem Guinée. Yéen a ngi nii, ku fay dem sax dangay làq ay yére yu bon ngay sol. Boo waxee nga ne yii man foofu ba ma demee, bu ñu xamee ne am naa xaalis sax, tem ñu sànni ma porte wala ñu liggéey ma. Yéen bëggantewu leen sa seen bi, yéen a gën a bon. Kaay leen ñu bon. Su ngeen baaxoon di ngeen ñeme am fit dem seen dëkk jéem fa liggéey, mais kenn sañu ko ci yéen. Waaye nag leer na moom dina leer. Gis nga sunu dëkk bi, du ngeen ko paajoo te di ngeen ko bàyyi ak ñun ci zahir wala ci baatin. Carte de séjour yi ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko noq a jënd. Ñi ko mënul ñu ñibbi, c'est pas compliqué.
Naby Vision.
Ku ko mënul rek demal nga ñibbi. Dafa doy. Gis nga suñu frontière yi mel ni tame yuréet, dinañ ci jóg. Dafa doy. Li fi nekk rek doy na sëkk. Lu ngeen ci yokk réew mi yëngu. On n'a pas peur de vous. Chaque jour ñu wax leen ko. Sëgëm yéen a mën a balbal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen ñoo fekk si masama, ñu ñi nga xam ne ñun ñoo nekk fii te moom suñu dëkk. Yéen dem leen ngeen régler, jéem leen a étudier nu ngeen defee ba seen dëkk ñu respecté leen te ngeen amal ñu suñu réew mi. Du ñun ak yéen, on boxe pas dans le même ring. Yéen bu ñu ne Guinée ne Sénégal xanaa football, mais bu dul loolu ñun duñu yéen, du ngeen ñun, parce que yéen da ngeen a ñàkk jom. May wax démb ngeen collage vidéo maire bi ne ngeen da ngeen a am fierté ci li muy wax. Yéen a nax seen bopp. Kooku noonu mënul ci ñun 100 francs. Bu ñu waxul ci moom yenn wax yi, bàyyam lañu rus. Mais gis nga, bu doon benn Sénégalais lambda moo wax li muy wax démb, jël tere jeunesse Sénégal di leen traité de ñàkk fayda, de ñàkk jom, kon dootu ko defati. Ñun ragaluñu loolu. Li ñuy xeex dañ koy xeex, mu leen di neex, mu leen di naqari. Ba yeboo ngeen noppal seen bopp, mbaamu àll yi ngeen doon.
Naby Vision.